Lanu jot ci information fële na la ci tribunal bu Ndakaaru. Ñu xaarandi rek fii ba xam ndax dinañu gën a am lu ñu leeral leeral carrément ci tribunal bu Géejawaay. Daanu leen toppal lépp rek loo xamante ne ruusa def na fi rek ci information.
Ñëpp di ñaan démb ci waa woon sëriñ bi dafa wax a wax ah tey nit nga taxaw naan ay pour lan? Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Fan?
Ok Ale, dégg nga réaction population Guédiawaye ni ñuy réactionné pour seen maire. Nee na nañ ko libéré parce que kii di Ahmed Aïdara moom moo baax ci ñoom. Kon donc information bi nga xamante ne jot nañ ko muy tribunal de Guédiawaye, procès ki nga xamante ne moom moo di le maire de Guédiawaye di Ahmed Aïdara, parquet bi mu ngi demandé pour nañ ko tëj 6 mois, dont un mois yoo xamante ne moom lay tëdd, en même temps ñu amaan ko li nga xamante ne moom moo di 50 000 francs. Donc dégg nga Ale, loolu lañ fi jot a am information bi. Parquet bi nga xamante ne fii ci procès wu Guédiawaye bu Ahmed Aïdara, donc parquet bi moom moo demandé nañ ko tëj 6 mois, dont un mois bi lay tëdd, mais 5 mois yi sursis la, en même temps ñu amaan ko 500 kii nu mu tudd 50 000. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mu doon information bu yees boo xamante ni jot nañu ko fii ñu nekk nii ci tribunal bu Guédiawaye. Loolu li ma ci wax rek ak jàngat bi, maanaam du ma ci sori ndax lu sa xam-xam màccul carrément carrément rek mënoo sori ci lu mel noonu.
Parquet bi moo ko demandé, mais juge bi validé
gu ko. Mais lépp ak luñ ci mën a demandé rek, ñun muy képp koo xamante ne rek doomu Sénégal nga, yaakaar naa da ngay li ngay ñaan mooy que ñu libéré ko tey tey tey, mu dellu si waat ci njabootam, passendoo ak ñoom fête bi nga xamante ne moom mooy feetu Tabaski mu di waaj di ñëw, parce que dafa doon fête boo xamante ni boo koy def ak sa biir njaboot daal dafay doon loo xamante ne dafay neex ci xol daal. Ñëpp ñoo xamante ne rek ñu ci boole waale ñi caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen liberté, ndax liberté dara daa ko. Comme juge bi, procureur bi loolu la demandé gum pour juge bi, ndax te juge bi validé gu ko. Nañuy xaarandi rek comme ni ñuy def nii rek, di leen toppal information yi benn par benn, pas à pas, andi laatool leen ko rek. Bu dee juge bi daf ko validé wala mu leneen loo xamante ne am na ci rek, daanu leen ko toppalaat, dégtal leen ko yéen suñu mbokki internet yi.
Yaakaar naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo di juge bi dinañ déglu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di population bi pour ñu jéem a libérer ki nga xamante ne moom moo di seen maire. Ci actualité rek la ñuy desandi tey nag, moom mooy 100 ans wu suñu maam El Hadji Malick Sy. Kii di président Macky Sall mu ngi fële nga xamante ne moom moo di ca Tivaouane, teew na fa. Mu mel ne nag ñenn ci sénégalais yi naan li réew mi di yëngatu moom dafay def tekk tekkaaral, mais nag bële moom tekku ca, ma nga ca Tivaouane. Kon donc lan ngay wax ci loolu moo?
Waaw, boo xoolee ñaari xew-xew yi dafa bokkul. Lële dafa jëm ci wàllu diine, te sunu maam El Hadji Malick Sy rabbi Allahu taala anhu moom itamit bu 100 ans mu ñëwee, ñu def ay ñaan ak di ko wàcceel ay kaamin, di ko ñaanal ndax jëf ji rëy ji nga xamante ni defal na ko réew mi. Loolu c'est normal président Macky Sall dem ci, te président Macky Sall munul tamit ku wax mu génn tontu la, ndax moom mooy le président de tous les Sénégalais. Munul ku génn wax rek mu tontu la. Waaye dañuy sàkku rek ci kilifa diine yi tamit bu nu mun di ñuy comme ni ñu koy defee ñoom saa su ne rek, di wëy di waxtaan ak moom, di ko delloosi pour muy gëstu askan wi nga xamante ni ñoom ñoo ko fi wóolu woon teg ko fi. Ndax mooy li may wax rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Warul di yem ci làmmiñ yi kese, waaye dafa war di dem ci xol yi, war a dem ci jëfin yi ak waxin yeeg doxalin yeeg yooyu yëpp, parce que di wax ni que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar rek, di ko yemale sa làmmiñ te jëfee woo ko, amul benn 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 sens. War nañu xool loolaat loolu.
Mu mel ne laaj bi sénégalais yi di wax dafa mel ne justice su Sénégal affaire de kumba am nday ak kumba amul nday la, ndax yaakaar naa buñ leen autorisé woon li nga xamante ne moom moo di rassemblement bi ñu woote woon le 17, amaana lii yëpp du am. Kon donc constitution bi daf leen war a mën a valider, parce que Sénégal ku ko xam-xam ko ci pays démocratie. Réew yu bari dañ doon roy ci Sénégal, mais léegi Sénégal li nga xamante ne moom moo di deret ak defante yu ñaaw daf koo sàmm, ndax ñi ngi jooy 14 personnes yi nga xamante ne décédé woon nañ ci mois de mars bi. Keroog le 17 bi aussi tamit gis nga handicapé bi nga xamante ne moom moo si ñàkk bakkanam. Moom marsul li ñuy wax rek ay du yam ci bopp borom, te ci tabaski lañ ñu jub. Te ñoom waa Yewwi Askan bi nee nañ le 29 incha Allah rabbi dinañ def li nga xamante ne moom moo di seen marche. Buñ leen ko autorisé ak buñ leen ko autorisé wul lépp, dinañ def li nga xamante ne moom moo di seen rassemblement. Kon donc parquet bi moom instant bi lu mu décidé Pour juge bi condamné ki nga xamante ne moom moo ci Ahmed Aïdara 6 mois, dont un mois bi moom lay tëdd ak amende 50 000. Kon donc loolu moom moo fi jot a ruusandeegum. Ñu xool nag ba xam nu wànnentu di mujjee ki gëtam, ba xam kii di juge bi daf koy valider waaw wala déet.
Waaw awa, man tamit beneen jàngat boo xamante ni def naa ko ci mbir yi tey li fi xew mooy que ni la fois passée mbooloo mi fi nekkoon moo gënoon takku, te boobu sax ñu ngi doon wax que ni géej waaye am na ñenn ñoo xamante ni dañoo seetaan seen maire, ñëwuñu ko teewal, ñëwuñu ko fësal, waaye mbooloo mi nekkoon keroog moo gën a takku mbooloo bi nga xamante ni tey am na fi, parce que tey ñi ñu fi nemmeeku rek mooy sunu ay yaay yoo xamante ne ay jigéen lañu, ñoom itamit naaj bi tàng na, waaye teewul ñi ngi toog taxaw di ñaxtu pour rek ñu libérer seen maire. Gisoo ni population Guédiawaye, awa, waroon nañu gën a mën a mobiliser wala non? Parce que la fois passée ñoom mbooloo mi gënoon na takku nii quoi. Man jàngat boobu dama ko def tey.
Mu mel ne ni ñu waroon génnee en masse génne wuñ ko, parce que am na ci ñenn ci ñu fi taxaw ñi ngi métitlu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di leaderu Guédiawaye, lu ci mel ne mbër yi ak yenn célébrités yi, gisuñu leen ñu ñëw soutenir ki nga xamante ne moom moo di le maire, parce que ñu fi nekk ñu ci bari ñi ngi naan képp koo xamante ne rek nekk nga fii am fi benn priorité bi wala benn nekk fi benn leader, moo xam nga nekk mbër wala artiste, ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Aïdara, boo xewlee dara taxawu na la ci. Kon donc yoon la woon ñu génn ñëw ànd ak moom naqar bi nga xamante ne mi ngi koy dund, nekk maire yàggul dara ñu daal di lay teg li nga xamante ne moom moo di loxo. Donc depuis le 17 ba léegi mu ngi woon ca kaso ba, tey nag lay jàkkaarloo ko procureur bi. Dégg ngeen décision bi nga xamante ne parquet bi ñu ngi ko bëgg, mais validé guñ ko. Ñuy xool ba xam nag kii di juge bi dina ko validé waaw wala déet. Mais ñu ñuy xamal ne ki nga xamante ne moom moo di le maire de Ziguinchor di Ahmed Aïdara, nu mu tudd, le maire de Ziguinchor di ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, mi ngi ci yoon bi pour soutenir ki nga xamante ne moom moo di son frère.
Waaw, mooy li ma souligné léegi rek, dama ci delluwaat yi tamit, mooy que comme affaire de état la, état du mbooloo mu néew rek moo mun a taxaw pour mun a fësal dara woon. Bu ñu lu nu gënoon a bëri, gënoon a sakkan rek, dinañu xam ni askanu Guédiawaye yëpp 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 boole nañu seen naqar, fësal ko ci li nga xamante ne téye nañ ko seen maire di Ahmed Aïdara. Moom itamit ñu téye ko fi depuis boobu ba léegi ci marche bi nga xamante ne amaloon, bëggoon nañ ko amal fële na la. Gis nga ñenn sax ci askan wi.